Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, yéen ñi di seetaan seen bi di Hamalma TV, maa ngi leen di nuyuwaat yéen ñëpp, di leen ziaral bu baax, di leen ñaanalaat jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax a baax, di wax yéen Yàlla defal ñu jàmm. Di wax ñëwati nañ seen heure de prière du 25 novembre au 1er décembre 2022. Ñu ngi salaatu 6 heures 3 minutes suba si, ñu ngi koy julli 6 heures 18 minutes, tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 minutes, takkusaan ñu ngi koy julli 16 heures 45, timis ñu ngi koy julli 18 heures 45, géewe ñu ngi koy julli 19 heures 45. Di wax Yàlla Yàlla nangul ñu suñu jàmm, mu néew ak mu bëri. Yàlla Yàlla may ñu kattan buñ ko jàmm, te lépp lu ñu ko jàmm Yàlla ñu ko nangu bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax a baax ci seen chaîne bi di Hamalma TV, moo xam ci Facebook bi la ngeen amee page bi, TikTok bi ak YouTube bi ak Instagram bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.